Waaw mbokk yi, ñu ngi bëgg a waxtaane jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la. Kon laaj ngeen tey jii laaj boo xam ne am na solo lool, jëme ko ci jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la joo xam ne ndax xam naa ne du neex a waxtaane, ndax li mu làmboo ci ay ngëneel te loola Yàlla def ko ci moom, ndax juboo gi waajuram wu tedd wa juboo woon ak boroomam muy Sëñ Fallu. Kon jëmm jooju mooy Sëñ Abdou Karim Mbàkke. Sëñ Abdou Karim Mbàkke nag waxtaane ko dana xaw a jafe lool ci wàllu baatin bi, waaye ci saayir si rek ñu mën a wane na rek doomi Sëñ Fallu la. Sëñ Fallu soxna Awa Buso mooy waajuram, soxna Awa Buso Sëriñ Buso bi, Sëriñ Buso bi ak soxna Jaara ñoo bokk lépp. Waaye doy na ci ñu ne Sëñ Fallu mooy waajuram, Sëñ Fallu ko baax ki. Loolu dafay doy sëkk ci xamle ko ci saayir si. Waaye bu dee baatin bi tim suñ borom daa def ci moom loo xam ne ngëneel lu rëy rëy, loo xam ne ku na xanaan Yàlla moom mooy def lu ko neex ci ab jaamam, mooy def lu ko neex ci ab jaamam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla def ci moom ngëneel yoo xam ne xam naa ne danañu lott ci tudd ko, waaye ñu baaxee leen ci lenn rek ngir ngeen gën koo ngeen dolleeku ci, gën cee dolleeku. Ndax moom mel na ne nit ñi bëgg nañ ko, sopp nañ ko, di dem ci moom, waaye xam naa ne xam-xam bi seen xam gi ñu ko xam bu doon géej dañuy wax ne dañ caa sëpp seen baaraam rek, la ca taq rek lañ ca xam. Ndax li Yàlla def ci moom dafa rëy lool, ci def ko ci coobareem, ndax jubóo gi mu jubóog waajuru mu tedd ba mooy Sëñ Fàllu. Bi mu ganee àddina, Sëñ Fàllu da ko tuddee Abdul Karim Mbakke. Bis ba yaakaar naa bis ba mag ñi nettali nañ ci ne Sëriñ Fàllu def na ci ay teraanga yu bëree bëri yoo xam ne si yéen Sëñ Muudu Mbuub mi nga xam ne moo nekkoon Caaroy fekk na ci lu bëree bëri. Waaye buñ seetee Abdul Karim Mbakke, Abdul Karim Mbakke fukki xaraf la ak benn. Fukki xaraf ak benn mooy huwa, mooy moom, moom la. Loolu day tekki nag képp koo xam ne dangay wër nit ku baax wala ngay wër nit ku fees dell ak i jikko yu rafet, kon moom la, huwa moom la. Waaye boo demee ci wa iyyaka nastahiinu, wa iyyaka nastahiinu moom it fukki xaraf la ak benn, di tolloog Abdul Karim Mbakke, di tolloog huwa. Ci ku na xam ne huwa lu doy waar la. Kon moom mooy jubluwaay bi nga xam ne si yéen kuy wut ku bëgg a egg ci Yàlla wala nga bëgg am jikko yu rafet, mooy ab joxañ la, moom la. Waaye ku bëgg a ku sàkkoo ndimbandikoo tim ba tey dañuy wax ne bay boo nga jëm ci moom. Soo boolee boo xoolee baatu Abdu, Abdu ci boppam 76 la, mooy 76. Xam nga boo demee ci Tigo seen indicatif bi 76 la. Lañ ci jublu loolu ci signe la boo xam ne day wane ak yombal ko, na xam ne Tigo moom lu yomb la, mooy ku bëgg say mbir yomb rek mooy bay boo nga dem ci moom, ndax woyof gi ak mbaax gi ak yomb, yombal lépp, mën a yombal lépp. Waaye boo jëlee Abdul Karim Mbàkke tim boo ko adadee, boo ko limee, daf lay jox 399. 399 Mooy boole saalihu ak mukrimu, mooy saalihu ak mukrimu. Boo limee saalihu ak mukrimu mooy tolloog 399. Saalihu gi mooy 99 di jàpp asmaullahil husna, mukrim gi mooy nekk 300 bi. Kon Abdul Karim Mbàkke dafa làmboo ñaar yëpp, mooy saalihu ak mukrimu. Saalihu ak mukrimu mooy ñaari tur yi nga xam ne bu ci nekk rek lu am solo la. Moo tax mag mu baax nettali na ma ne bim ganee àddina ba bis bi del si bañ def ca lañu war a def ba noppi, Sëñ Fallu wax na ko Sëñ Baara Ñang bu Gédé ne ko damaa amoon gan ak Yàlla. Sëñ Baara laaj ko nu mu tudd, noo ko tuddee, mu ne ko Abdul Karim Mbàkke. Mu ne ko dana doon ko Yàlla teral. Ndaka baate mukrim boobu mi ngi ci biir tur wi. Bi mu ko waxee na ko dana doon ku ñu teral, te suba ga rek Sëñ Fallu da ko daal di yónnee aw fas, da ko daal di yónnee aw fas. Ndaka booba baatu mukrimu mi ngi ci biir tur wi, muy saaliwu ak mukrimu. Kon mbokk yi daal ci tënk ñoo xam ne mooy nit ku fees dell la ak i ngëneel, waaye nit ku fees dell ak i may. Ba tax na ak yàggam fi njariñal ñépp la, njariñal jullit ñépp la, waaye sagab murit yépp la. Looloo tax dañuy sàkku ci képp koo xam ne waxtaan wi es na ci yow rek nga jàng li ilaafi xuraysin 79 yoon. Bu noppee nga jàng ñaan gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tënk def na ko ci, wala ñaan gi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso def na ko ci, wala ñaan gi nga xam ne Sëriñ Abdourahman Lo def na ko ci. Goo ci jël rek baax na nga ñaan ko. Sa yéene ci suñu borom yàggal ko fi, dolli kattan gi ak wér gi. Soo ko jàngee ba noppi nag, loo ci gis rek ñu ngi sàkku ci yow nga jokkuñu, luñ la ci wax rek, luñ la ci wan, ñi ngi sàkku ci ñun nga jokkuñu wax ñu ko ci 77 640 94 32, 77 640 94 32. Yéen mbooloo mi te maa ngi sàkku ci yéen ngeen tasaare ko ñëpp jot.